Aouzu billahi min asseytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Mbokk yi, ñoo ngi leen di nuyu te di leen siyaara. Seen mbokkum taalibe, mbokkum daara, Muntaxa Gay, Tuuba Daarul Tanzil. Noo ngi fas yéene ànd ak yéen ci diiru weeru koor gi ci naafile yi nga xam ne yàgg nañ koo ànd ak yéen ci at yi ci sunu ginnaaw, di ñaan sunu borom subhanahu wa taala yàggal lool joxe gi nga xam ni noo ngi leen koy joxe ci at mu ne. Ren nag ñu fas yéene ci ànd ak site internet bi ñuy wax Académie Minane TV, di bàyyi ko Touba Darul Minan, kër Cheikh Mahamadul Muntaqa. Kon tey naafile gi nga xam ni moom lañ fas yéene joxe mooy guddi gi njëkk ci weeru koor. Te guddi googu nag, bu nu ko waxee, mooy rek waxtu wi nga xam ni weer wi feeñ na, guddi googi mooy guddi gi njëkk ci weeru koor. Kon naafile googu, Sëriñ Suhaybu Mbakke radiyallahu taala anhu dafa wax ni guddi googu ku ca naafila 10 rakka, rakka bu ci ne nag fatiha benn yoon, inna ansalnaahu aqul ya ayyuhal kaafiroon, aqul huwa allahu ahad, lu ci ne ñaari yoon. Sëriñ Suhaybu radiyallahu taala anhu nee na ku ko def, Yàlla dana ko araamal ci sawara, te bu ñaani aajoom Yàlla dana ko faj. Kon ñu baamtu ni naafile gi 10 rakka la, rakka bu ci ne fatiha benn yoon, inna ansalnaahu, aqul ya ayyuhal kaafiroon, aqul huwa allahu ahad, lu ci ne ñaari yoon. Kon noo ngi taxawlu foofu di ñaan sunu borom subhanahu wa taala defal ñu dégg ak topp. Ba suba ak jàmm ci waxtu wi ñu daldi andiwaat sunu ñaareelu guddi. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.
لي سكينة بكل الجنة من داري من يعطى المنة.